Cheikhouna Lo ak Sëriñ Conga ak sa Saliou Conga ak mbokk yi Alla Tànja, waaw.
Saliou
Ñoo ñëwoon doon seet si daara joo xam ne si ñoom lañ moom, ñoom ñii si daara ji lañ bokk. Yàlla dafa def nag moom laa ci gën a ràññi, ndax dafa amoon xew-xew bu amoon foofu Dakar. Ñun ñu dégg ko, jógoon comme li ñu diina sant rek, ndax mbir yi moom daanaka li ñuy gën di xaw a tardel mooy ñàkk pratiquer. Buñ pratiquer dañ jëriñ diina, waaye buñ pratiquer rek dañ tardel suñu bopp ba pare am luñ gàllankoor si li ñu war a taxawee. Biñ ko déggee ñu jógee fii def suñu délégation dem fekki ko moom mii moo ñu dalal keroog, ñu bokk ak moom ñoom mbir moomu. Ndax kat yaakaar naa ne benn jëmm moom lu si dara rek si jëmm jëla dal, moo ñu taxoon ak sol suñu daal la fekki leen. Wax dëgg Yàlla ñu dalal ñu, tatagal ñu. Wax dëgg Yàlla mbir ma rëy si ñoom lool. Booba léegi dafay def ay émission ma kii ak fu mu mën soo amee jotaay yoo xam ne yu kii la rek, daf ma koy yónnee, ñu koy ñu wittalante ak moom. Wax dëgg Yàlla mu doon lañ si taxoon a jóg daal, ñu gis si lu kawe suñ jot ba gis nga ko lii tey. Kon wax dëgg Yàlla ñoom ñuy ñëw seet ñooy waa Aar Daara. Damay wax ne nag mbir yi moom léegi sa am tur mënta ñàkk, ndax man Basiru laa tudd. Moom mii sëñ Masaar sant kenn sant wi rek lañ bëggoon mu xaw ko soppi. Waaw, waaye gis nga ko, waaye tur moom mënta ñàkk. Waaye na am na foo xam ne bu ñu fàggee ñu fàtte lépp, te li nga xam ne mooy intérêt bi l'islam ñu def ko muy benn. Waaw, loolu man moo mos a nekk suñ philosophie. Waaw, kenn ku ne daal mën ngay wuti jóg wuti fu ne, waaye am na foo xam ne bu ñu fa agsee moom nañ ñun ñëpp nekk benn. Loolu moom mooy li ñu mën a jëriñ. Wuti googu yëpp xëy na mën a gën a mën a jekk wuti bi, man foofu laa ko jàppee. Am na ñoo xam ne nag dañ ko jàpp bu baax a baax ba si gàllankoor yu bëri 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 bëri, nga xam ne daanaka xol bi da ngay xam ne kii xol bi taxawee na noo xamante ni déggut sa li ko tax a jóg. Waaw, kon nag ñun nag ñun Yàlla dimbali nañu, moo doon suñu diggante ba gis nga ko tey jii nii lii amee nii. Wax dëgg Yàlla ngeen fekk fi moom mii moo doon ko jàngal al xam-xam. Gannaaw boobu Yàlla dogale am na ku ko doon jàngal alxuraan, waaye si moom la Yàlla dogale muy yeggale nekk si liggéey bi. Suñ mbokk yi it kii it ba dëkkandoor la, sëñ Nasir yàgg nañ lool. Si wetu dëkkandoor fii la dëkk, muy sëñ Xaadim bi ak sëñ Ibrahima Gueye, maam Cheikh Anta Gaawaan ak Oustaz Mouhamed Ndour. Mbokk mi fii la dëkk, xam naa si koñ bi. Kii mooy imam bi. Waaw kay, mooy imam bi. Waaw, fa tabarakallah. Sëñ Asan, sëñ Nasiru. Waaw, alhamdulilah. Xam naa Ak góoram moom mi ngi nii.
Imam jumaa ji ak góoram.
Waaye li ñu leen si mën a xamal, wax dëgg Yàlla, li ñu xam si moom, nga xam ne moo leen gën a tax a jóg. Ñun biñ ko déggee di wax yi yaatu lool, fu ne nit di ñu fa woo, 14 régions yi, 46 départements yi, ku si ne di la woo naan la nii nangam nangam di la laaj. Mujj ujo laa ko def, noppal si nit ñi li ma si xam ma wax ko. Ma ne xew-xew bi mu amee, man Yàlla dafa dogal Xaadim yi moom ma woo wax ma ko. Bi ma wooyee, ma woo di commandant laaj ko, mu dal di ne ma man dama génn ci bi ñu Yàlla defee ñu jëli ko ba noppi, dama xëy génn am benn dëj bu ma dem, waaye ngoon nag dinaa ñëw. Expliqué na ma ba bi ma Xaadim woowaate sax ne ma nañ fa dem, ma ne ko man kat kilifa gu toll ni commandant nga woo ko mu xam la ngeen séq, mu leeral la lam lay leeral ko demati fa, dafay xaw a doy waar fi man. Waaye man am na lu ma wax. Ñu Yàlla da ko ñu tëjee fa ñoom ñii ak kilifa yu bëri ñuy waxtaan. Bi ñu fa waxtaanee ba yaakaar ne suñu kàddu gi ñuy yëkkati mooy liñ bëgg moom, buñ fi jógee dañoo ànd ak moom dem ñi delluwaat. Mu war ñu ne ñu kii kat mbir mi dafa ma jéggi, dafa ñu jéggi si kaw la jógee. Ah, wax dëgg Yàlla nag xam naa ku ko yàgg yàgg bàyyi xel. Waaye moom li ñu xam si moom, mos sa jóg si daara depuis mu nekk xale di jàng alxuraan, si daara ji la ne, noonu la continuer dellu wut këram, fii la sampaate daara fi mu doon jàngee. Kon xam nga ni kooku moom xamul dara lu dul daara. Yàlla dimbali ko kilifa yu bëri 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 xam nañ ko, wóolu nañ ko si li mooy def. Kilifa yu bëri jox nañ ko ay njabootam te muy def résultat wu jàngaleem alxuraan muy mokkal. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla ne nekk imam, nekk jàngalekat, xam naa li ñuy wax ne ku topp waaye la la daloon bu ko daloon dana la xuri. Ku bëgg yonent Yàlla Muhammad ak diine lislaam, Maanaam la daan dekk di leen kii rek moom moo dal si moom. Xëy na lii yëpp ay tawféex la. Waaw, waaye nag lii ngeen def it loolu jullit mën a defal morom ko si xew-xew. Asalaamaaleykum, gis la mu jaral la dagg ay yitt yu bari, ay kilifa yi ngeen doog ñëw agsi. Loolu bu doon métti na si ñun fukki méttit, tey am ngeen lu ngeen teggi si ñun. Kon nag lii moom mooy lislaam, mooy taarab lislaam. Xam naa comme dañ doon tàmbali, bu kilifa yaa ngi fi incha allah, te it kii moo ko moom si moo ko yore. Luñ see junj lu ne am na loo xam ne moom moo ko gën a mën a leeral. Fa tabarakallah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man Basiru laa tudd, waaw, sant Njaay, incha allah.
Jërëjëf. Sëñ Assane.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Di nuyu di leen sargal, di leen dalal. Waaw, daal di am mbégte tamit seen teewaay. Bi ñu ko déggee tamit ci guddi. Wax dëgg Yàlla, bi ñu ne maanaam association taxawu daara. Waaw, am nañu ko tuddee.
Aar daara.
Aar daara, kon aar daara. Kon ni ma ko sëñ Xaadim waxee, ci sens rek laa ko rafetlu. Ndax daara moom lépp lu koy aar defe naa day dugg ci innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu lahaafizuun. Moo tax rafetlu nañ seen jotaay, wax dëgg Yàlla. Xëy na jàmp na, xat na, jamono xat na lool, waaye tamit ni ma waxee ne da ngay bëgg a jaar fi bëgg a dem daaru. Wax dëgg loolu itte la. Waaw, loolu moom ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Comme ni ñu présenté nag, daanaka du jariñ ci jaarat. Waaye boole ñu ngi fi gis rek, ngeen fi gis daara di seen itte. Moo xam ku toog di jàngale la, moo xam ku nekk ci leneen, waaye ñun ñëpp daara moom benn itte lañ ci am. Ci mbirum góoram it gën na koo firndeel. Bi mu amee, xëy na man dañ ma tudd ci góora, waaye coono bu ma ci am rek am na ñeneen ci am bu ko jëpp. Wax dëgg Yàlla, muy quartier bi yëpp nag. Xëy na jotaay bi ak xataay bi, waaye mënoon naa gën a yaatu sax nii. Waaw, ndax ñi am itte bari na lool, bari na lool. Tey sëñ Nasiru mi ak sëñ Moussa mi, Baye Ngom mi, ñoom ñoo dëkkandooy góora. Kon daal dogal ñoom moom fii lañ dëkk. Ñu seq jumaa ji, seq daara ji. Wax dëgg Yàlla, seq lépp lu rafet rek ñu seq ko. Wax dëgg Yàlla, góora tamit ni ñu ko waxee, wax dëgg Yàlla, lii la xam. Lii moom mënta def leneen lu ndax xamul leneen. Loolu moom jàng la xam ak jàng. Ndax ci la yaru ba ni mu toll nii, amul leneen lu mës a def lu lii. Moo tax xëy na mbir mu ne rek foofu suñu borom tuddee natt bu ko gaar la rek. Daara ji yàggul fii nii, bi mu fi sancee yàggul. Xam naa jàpp ma ane waaye yàggul. Xam naa juróom-benn xale mokkal nañu alxuraan ci daara ji. Kon loolu maanaam taxawaay la, loolu taxawaay la. Waaw, nit ñi rek dañuy fàtte lu jàll. Mbir day ñëw rek ñu fàtte lu jàll. Waaw, ñu jàll wala tansul fadla baynakum. Dañuy fàtte li jàll ngir lu xew tey. Waaye mboolem lu ko mën a dal ci daara ja, dañuy xam ne yéene ak pas-pas moo ko yóbbu. Waaye du lu bon, du lu ñaaw, ndax ñi fi jaar ba génn ñibbi bari na lool. Am na ñoo xam tey ñi yor daara di jàngale ci fii lañ jaar ci moom, te ñu ngi jàngale. Kon kooku yaakaar naa lu ko gaar ci ñoo xamante ne ay tuut tànk lañu di daw, nangu ñoo toog ci daara ji, nangu ñoo toog rek mu pee leen. Man li ma wax rek ci samay audio, dama li gën a wir ci li ñu wax ñoom mooy pine. Ma ne loolu d'accord naa ko, loolu daa pine xale yi, waaye leneen lu ñu ca dolli man weddi naa ko. Man lu ñu ca dolli rek mën naa ko weddi man ci def naa koy audio jàll ko moom groupe mu bokk rek jàll naa ko. Pine gi nag am na, ndax loolu yàgg na am ci xale bu mu war a jàng. Nga di ko pine, bu jàng jotee ngeen ko koy jàng, bu jàng ko boo yaakaar day génn kër gi ngeen ko toogal lii rek. Waaye leneen lañ ci yokk yépp koo xamante ne moom dafa dégg ko ci nopp sax da lay jaaxal. Loolu dafa jéggi dayo moom, ndax loolu daanaka ak nit la moom loo xam nit daal. Waaw, ndax xale buñ ne dañ ko tëj ci néeg 2 weer muy lekk, dem bay sawe bakkanam tax muy lekk repas ak ngooñ 2 weer. Te man li ma mën a waat mooy benn xale bi altine moom sama daara la fanaan. Altine. Talaata lañu xëy, sama benn xale andi ko fii ci góora. Talaata ci guddi ñu jàpp góora. Boo xoolee ñu ne am na 2 weer ci biir rek. Yow xale boobu moom fa la fanaan. Ci dafa aada woon moom di daw. Fu ne lañ koy jëli. Waaye loolu aadam la. Waaw. Ngir bëgg rek mu jàng. Talaata lañ xëy indi ko fii.
Altine la fa fanaan, ñu xëy indi ko talaata. Ci guddi dafay yendu, ci guddi ñu jàpp góor.
Mooy ki ñoon moo def ñaari weer yi.
Ñu ne ñaari weer Wallaay ñu ne ñaari weer.
fanaan sa daara.
Te loolu man loolu moom lu wér la, ndax man loolu am naa ci ay audio yoo xamante ni am na soxna suñu jaar këram fii ci Mbudaay fii ci bor xel koom. Ba mu ko déggee dafa aaru, ndax dañ ne xale bi ñu génne man sama kër lañ jaar. Wax ci moom daa tàng jër sax, soxna si dajee tàng jër. Mu ne xale bi ñu génne man sama kër la jaar. Kon bu ñu ne am na foofu ñaari weer, loolu man maa ko jëkk a weddi, daal di koy wax ci wax ju diis benn sax sama soxna si aaru lool. Li nekk moom nattu la rek. Dañ ko war a wax dëgg Yàlla, mboolem koo xam ne xanaa koo xamul te it bu ngeen gisoon jëmmam rek, wax dëgg Yàlla day mën a seere jom lu bari. Ndax góor Yàlla da ko dimbali loo xam ni naa ni ko Yàlla dimbalee, jab jullit la, jullit li ñuy wax ci jullit mooy góor a. Waaw, góor a bu dee boo ko doon buñ ci soxla wàllu tarixa, dëkk bi fi la yaroo, waaye fi mu bokk tarixa ñu bare yeex nañ koo xam. Bi mu demee ba am ay xale yuy tari, ay kilifaam dañoo di ko si fekk fii ak mu am ay xew lu mel ay ngénte, ay kilifaam di fi ñëw, ci leen door a xam ni góor a nangam la. Góor a wàcce na ba la. Ay doom yi sëti maam Amary Ndak ñu ngi ci daara ji. Waaw, sëti maam Amary Ndak ñu ngi ci daara ji. Boo demee Ngaabu Lo kee, ay seeni sët ñu ngi ci daara ji. Góor a ñu bari defoon nañ ni ci tarixa murid la nekk, waaye loolu moom doxewu ko daal. Lislaam daal loolu doxal, waaw, lislaam jàng la ba ñëpp wuyu ko nag. Fu ne xale jóge na ko wax Yàlla lañ mën a seere ci góor, ndax man sama daara mën naa ni bari ñu ko fa jiitu, waaye tey lépp lu fay dox ci kàddu góor lañ koy jaaral. Loolu la taxawaay la, loolu taxawaay la. Mooy seen porte-parole, mooy seen coordonnateur. Am nañu association bu yaatu sax ci daara ji, wax dëgg ñoo xam ñi génnoon ci daara ji. Waaw, daal bi ko yëgee tamit taxaw nañ ko taxawaay bu rafet, bu mucc ayib, wax dëgg. Lu ne def lu ñu mën rek def nañ ko. Waaw, ci seet taxaw lépp rek ak taxaw ginnaawam. Waaw, daal ñu ngi jaajëfal ñëpp. Wax daal li ma wax rek, sëñ Bass mi, ñoom suñu Xaadim, maanaam daal itte jara benn la. Kenn ku ne ba nga ko déggee moom mii déglu naay audio yu mu def témoin yu rafet ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp, ñu ngi jaajëfal ñëpp, di rafetlu lool seen taxawaay, di leen jaajëfal bu baax tamit ci taxawaay bi ko rafet. Waaw, ñu daal wax la tuur tànk yi xam naa ñi ñooy doog a ñëw nii. Muy tëj fii pour xale yi mën a génn. Fii mooy buntam pour xale yi ba ñu génn dem. Bu jàng jotee, waaw, pante bi bu jàng jotee mu leen génn leen jàng. Ñi nga xam ne ñu jàng sax pour waaye
Mooy gétt xar yi daal.
Xale seen gétt boo génnee, xale seen gétt bi ci ginnaaw.
Waaw.
Waaw, ñoom dañoo ñoom daal man loolu ma ko déggee dama tiit sax. Dama ko déggee dafa wax ji dafa ñaaw. Wallaay dafa jéggi daw.
Xaram yi da koy indi sama kër.
Kii nii mooy njaatige moom fii moom li ñuy wax njaatige
Man maa yor xar yi ba keroog muy ma door koo delloo xar yi. Ndax wax dëgg ne sëñ Gora lu ñu wax ci moom, dëgg dëgg gisuma ko ci moom. Dëgg neex Yàlla. Xëy na ndog su xasee ba ñëw, ñëw na, kenn mënu ci dara. Yàlla lu mu dogal foo jaar rek dina am. Waaye sëñ Gora moom wax dëgg neex luñ ko waxal yëpp fii, man de gisuma ko, xaw ma ko. Sama xel a ngi nii ñoo si soo ba muy sànce, ba muy commencé tabax bagaasam yëpp ci kër ga la doon nekk ba ni muy pare nii. Fu muy dem itam ne ma sëñ Ngom xale yaa ngoogu, saa soo jógee fajar di noddi nga yeewal ma leen ñu jàng. Toujours nag fu muy dem rek man la koy dénkaane. Kon luñ ko waxal wax dëgg man gisuma ko de, gisuma ko de. Ndogalu Yàlla moom su ñëwee ñëw na rek, ñu gëm ko ñun ñëpp.
Ak bay laa xam.
Wallaahi.
Jàng bay.
Jàngale jàkke ba jeex na.
Jàng liggéey. Saa yu ñu jàngul, am na fi ay tool yu bay, ay tool yu jardin, day bay ay soble saa yooyu pour tàggat ci xale yi wàllu liggéey. Waaw, mu ñu bay taxawaat lii daal laa xam ci góor di ko def. Waaw, loolu laa ci xam.
Bisimilah sëñ bi.
Man nag sëñ bi nga baal ma.
Waaw, bisimilah, waaw.
Man moom.
Waaw.
Sëñ bi moom miinu ma ko. Waaye kii ñu wax ne moo ko yar, ba ñu xamante mënu ma wax ñaata at la. Te ci daara dong laa ko xam. Moo tax bi ñu ma nee ku mu yar moo def loolu, ci saa si laa ne loolu amul. Waaw, parce que Assane xam naa ko bu baax. Ku mu war a yar ku ne, lu mu war a def rek man xam naa ko. Ngeen baal ma.
Di leen jox seen wàccuwaay. Di leen masawu tamit coono. Ci jéego yi nga xam ne moom ngeen départ Dakar ba yegg si fii ngir daara.
Waaye nag noonu ngeen mën a mel, parce que su fekkee ne ay nit yi diine ngeen, di ay nit yi daara, jël kuréel tuddee ko aar daara, su fekkee xew-xew bu mel nii am na ngeen déggandeen ko te waxu leen ci, su boobaa li ngeen doon wax kon nekkul ci yoon. Te bi ngeen ma woo da ngeen ne ma da ngeen ñëw Joal, sori na ak Dakar, su ngeen fa jógee fi ngeen jëm Daaru Muxti ci seen Seex Fay, ku nekk xam ne diggante bi jegewul. Kon su ngeen jëlee seen temps bépp ak sëriñu daara ni mu ñàkk a jot, nga xam ne alxamis ak àjjuma rek la am ngir mën a noppalu, te du noppalu ndax su boobaa mi ngi ci yeneen dalal gan ñeeg ak yeneen yoo xam ne yu bokkut ak yooyu la. Kon su ngeen mënee bàyyi loolu def lii, loolu ak yëg la ak bëgg diine, te xam ne li ngeen di dox ak li ngeen di wax dëgg la ci yéen. Kon yal na leen Yàlla fay, yal na leen Yàlla jàppale ba tànk yi nga xam ne moom ngeen yëkkatoon Dakar bu fii, suñu borom defal leen lu nekk loo xam ne tiyaaba la, defal leen lu kawe seen njortu ci barkab Alxuraanu Karim. Dëkk bii ngeen nangu muy Joal, bari na ay tuuma yoo xam ne ñu ngi koy teg ci daara, mais dogg naa ko ci Alxuraanul Karim. Su fekkee 100 la, juróomi sax du dëgg. Bu dee 100 100, juróomi du dëgg. Man maam Cheikh Anta Niang maa wax loolu. Parce que mbooleem ñi fi nekk yëpp di ay sëriñi daara, koo ci gis ku man di doon donga bin ko jox xameewu ko ak doomam ji nga xam ne mu la jur ci géñam. Donga bi sax la gën a fonk ci doomam jooj noonu, te am naa ci ay seede. Kon loolu su amee ñuy wax naan ay sëriñu daara boo xam ne ni da doon jàngale, média yi jël ko siiwal ko, jox ko empereur boo xam ne actuellement dem na ba bitim réew te la ñuy wax dara amu ci, su boobaa yàq la. Waaye nag Alxuraanul Karim moom kenn mënu ko yàq, sëñ Basiir, ndax Alxuraan Yàlla moom moo ko wàcceel boppam, moo koy sàmmal boppam. Ñu ku ko jéem a yàq ku mën doon yow a yàqu. Waaye lu mel ni yàgg na fi, ndax yaakaar naa Daaru Muxti la njëkk ci sëñ Seex Fay. Avant loolu sëñ Basiiru jaaroon na fi ak yeneen sëriñ daara yoo xam ñi ngi ci kaso yi te xamuñu leen. Kon loolu sax dañ ko war a saytu, ndax man Touba bi ma fa demee fa laa dëkk, am na benn sëriñu daara boo xam ne mi ngi sama ginnaaw kër. Ba ma fa demee waxtaan ak moom, nee na ma 72 sëriñu daara ak ñaar yoo xam diggante Touba ak Mbàkke la nekk, ñu ngi ci kaso bi. 72 sëriñu daara ak ñaar yoo 72 yoo xam ñi ngi ci kaso diggante Mbàkke ak Touba, foofu lañ dëkk, te dara dugal leen du ak tuuma, dara du ci dëgg. Kon loolu lu war a leeral la. Loolu sax ja moo tax ba xalifa yu bare bari wax nañ ci, waaye lii ngeen dox nag moom dafa gën a fedd lu baree bari. Waaye ma leen xamal ni suñ waxtaanee wax dëgg, ñun ay nit daara lañ, ku nekk am na foo jaar jàng. Seen nga même góor a liñ koy tuumaal fekk lu dëgg la, dafa jëru tëj kaso. Sëñ Matar, dama ne liñ koy tuumaal su doon dëgg la, xale yi dañ doon daw bañ a jàng, mu tëj leen ñuy lekk nangam ak nangam ak nangam, jërul tëj kaso. Man personnellement ñu bari daan ma seetaan fa ma doon jànge, jox nañ ma ab cox di ma raxas la ëllëg, ma jël cox bi denc ko, gas bu mu xóot ma suul ko, saa bu ma xiifee xéewlu ci ràkkal mu jëlale naa ko, ñebe bu ñorul jëlale naa ko. Kon lan mooy da doon lekk nangam ak nangam ak nangam? Dafa am lu yenu maanaam loo xam nit boo ko bëggee defar il faut nga tumurankeel ko. Doomu aadama mënut a am diine li fekk ma ngay bànneexu, mënut a nekk. Ay nit leen, il faut ñu ubbi seen xel yi xam ko. Doomu aadama soo moo tax léegi laa ko wax sëñ Bassirou, dama ne ko bu fekkee ni état bi dañoo wax ne kun kaati woon bu Sëriñ Tuubaa bi das ko jël dugal ko ci njàngaleem nasaraan bi ngir bëgg nit ki defaru, te kun laal nit ku man di doon ñu wax ci moom, su boobaa li ñu wax dëgg ci ñoom. Parce que kun kaati man li Sëriñ Tuubaa tënk mooy doomu aadama fi mu nekkee ndaw waxambaane ba na mu nekk mag, ban jafe-jafe la war a ak gàllankoor yi koy gàllankoor yëpp nan lay mën a def ba génn ci, parce que mënut a ñàkk. Xam-xam kenn mënu ko am ci am nooflaay. Nit bu fekkee da nga ko bëgg a defar, nga defar yaram bi bàyyi xol bi, su ëllëgee du baax, da ngay yàqu xol bi defar yaram bi. Te li ñuy tuumaal ni boo demee ci armée fa la ëppee, dañoo yeb rek yeneen école yi fa la ëppee, toujours ma koy kaas. Ñun nit yi daara fii ci Sénégal dañoo joxul suñ cër, te li ñu war a def ñu ngi ci, parce que defar benn doomu aadama rek kenn mënu ko. Kon boo yoree lu mat 100 wala 70 nekk ci suba ak ngoon guddi bëccëg, suñ la jaay jëfalul bu man di doon ñu fekk dina mën a xaar suba ba ko tasaare lislaam la ñuy def, te lislaam mënuñu ko tasaare. Waaye lim ci tënk daal moo di sëñ Gora nit ku baax la, yal na ko Yàlla génn fa mu nekk ak bépp sëriñu daara ak nit dina boo xam ne ma nga fa, te suñu borom indi leen te li ñu yéene woon lépp ci lislaam yi def ko. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen baalu àq, di leen jaajëfal it encore, di leen jaajëfal encore, parce que li ngeen def nii yëg la. Waaye Yàlla mi nga xam ne moo am na fay, yal na leen Yàlla fay ak mbooleem ñi nga xam ne amoon nañ yéene ñëw fi ci barkab Alquraanu Karim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات وأعوذ بك رب أن يحضرون. Assalaamu aleykum Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi nga xam ne yéen a nekk mbooloo moo xam ne yéen a ngi tudde seen bopp Aar Daara, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu xaq te di leen ko baal ci turu kuréel bi ñuy wax Majlisul Aala li alimil quraaniya ci Sénégal. Yàlla daa dogal ci gox bi ñu nekk muy commune Joal, ñu tànn ma fi, ma doon seen njiit. Sëñ Bassirou Ndiaye mi moo nekk ci coordonnateur bi région de Thiès bi yëpp. Salif moo nekk département bu Mbour. Yàlla dogal ci commune Joal man ñu féetale woon. Maam Cheikh Anta mii moo topp ci man, Oustaz mais moo nekk suñu secrétaire Moustapha Ndour, Ibrahima Guèye mi mooy suñu porte-parole ak Baye Mass. Ñu kuréel goo xam ne bu yaatu la, waaye ñoom suñu Assane ñi ñu nekk ak ñoom fi, ñoom it ñu nekk ak yeneen kuréel, ñu nekk ci kuréel dara ñaaw, ñu àndandoo di dox comme ni ngeen nekk kuréel, ñu nekk kuréel, ñoom ñu nekk kuréel, ñu àndandoo di liggéey. Waaye comme ni ñu ko waxee tey, lii xew nii du kuréel, lii xew ci daara la dal. Kon ci benn jëmm la, mën nañ ne kon daa dal ci baaraam bi, bu dalee ci baaraam bi ñëpp ko yëg. Kon ñun ñëpp ci war a àndandoo taxaw soobu ci, ndax boobaak léegi noppaluwuñ ci benn yoon. Waaw, ndax sëñ Assane ngi nii ba sëñ Bass ngi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñu ngi taxaw laxasaayu ngir lii tuuma ji ñuy teg mu deñ. Te Yàlla subhaanahu wa taala mi ñu ko teg moo ñu koy dindil. Waaye nag ak sant Yàlla la ci ñun tamit, ci ak santaat Yàlla, ndaxte léegi-léegi lenn xew ci biir daara mu defar lu fukk yoo xam ne naroon naa yàqu. Waaw, léegi-léegi lenn xew parce que seytaane day këf, day këfaate. Waaw, lii ñu wax nii ne dañ doon jël xale yi di leen tëj, di leen def lii, te ñun xam nañ sëñ Gora, dañ koo xam bu baax, xam nañ ko ci jullite, xam nañ ko ci jàmbaare, xam nañ ko ci am allaxa ak nit ñi, ak taalibeem ni mu nekk taalibeem ni mu leen yare, jàngale ak bay la xam, amul leneen. Ku nekk koo xam ci dëkk bi nga dëkk, dëkk bi nga nekk, fi nga yore pot di fi yalwaan, fi nga dalee baax yor fi pot ba dem ba samp fa daara, ba génnee fa ay xaafis ñu mokkal alxuraanu karim, kooku diggante boobu amoo fi jot koy def leneen. Ak at yi mu am, xool at yi mu am, ak diggante at yi mu am ak léegi bi mu fi juddoo, ñun la fi la jànge, fi la yaroo, fi lañ ko tarbiya, fi lañ ko jàngale xam-xam ba mu samp fi daara, ba nekk fi imam, ba jàngal fi ay nit bañ mokkal alxuraan. Kooku amul woon jotu ko. Waaye nag yoon wii ñu tege, képp ku ci tege te ragal da ngay arrière toogi na le, ndax amul ku fi mas a tege am ci lu am ci bànneex. Sëñ mu Dramé ca njukki daf na ma man fii njukki leen laa fi miim dong bi ëmb na lu ne teg nañ ma ko nag, lu ne wax nañ ma ko, waaye dong bi ëmb na rek laa fi miim. Waaye te li teewul tey boo demee tey fi mu toll nii, ba mu fay dem ne saag la fi, waaye tey fi mu toll lépp nga ko wër. Kon daara munuñ ñun ci ay suñu kër ci daara lañ raame, suñu lakk loxo yi di lakk, ñuy dem suñu maam muy mu ñuy tabatu taal bi ñu xam nañ li nekk ci daara. Kon daara yàgg naa ànd ak lii. Waaye nag tuuma yi ñuy teg bu egsee nanu doon benn, waaye deng ci li ñu nekk, kenn ku ne bañ a tàqali ko ak moroomam ba mu jàll, ñu taxaw. Kon ñu taxaw nag doogee lijjanti li ñu war a lijjanti. Waaye bu fekkee ne fexeel nan nu, fexeel nan nu, fexeel ñu ba taxaw suñ kaw, ñu bëri bëriwaat, day gën a metti. Bu tuuma yi jàll nag, ñu gën a xoolaat nan la ñuy defaat ba lii ñu tuumal dootu amati. Kon ñu ngi leen di dalal ci turu Majlisul Aala, te leen wax ne ñëw ngeen fi ngeen war a ñëw, egsi ngeen fi ngeen war a egsi, li ngeen def da ngeen ko war a def. Kon ñun ñëpp ñoo bokk lool, ñu ngi leen ci sant, leen gërëm. Acte bu rëy la nag, waaw, du lu ndaw, ndax fii ba Ndakaaru sori na, te it xamu leen sëñ Gora, waaye alxuraan ngeen xam. Waaw, xamu leen sëñ, waaye xam ngeen alxuraan. Te it bi ñu ko tegee ci kaw alxuraan, Gis nañ leen ci yenn côté, am na ci ñoo xam ne gis nañ leen ci télé yi ñu taxaw di weddi ko te xamuñu sax sëñ Gora. Kon loolu alxuraan, ñooñu alxuraan lañ xam. Kon ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Boobu ak léegi nag ñun ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi ci la nga xam noo def ba sëñ Gora jóge fa mu nekk. Yàlla rek nag moo xam kañ la fay jóge, ndax yàlla rek moo ko teg. Te it nag la mu doon def ba yóbbu ba loolu yóbbu ko foofa, kenn ku ci nekk ci ñun bu fekkee jaral na la ko dana la fa yóbbu. Waaye fekkee na nag naxoo ki nga yor, ki ñu la jox naxoo ko te naxante woog moom, da nga jaar ak moom foofu. Coono yooyu da nga ko dajante ak moom, mu daw nga pine ko, du teg ko yenn yi ngir lan? Ngir mu xam alquran. Yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñu gën a màgg. Te moom benn aaya bu doon wàcc moom, benn aaya bu doon wàcc ci moom day xam. Mais ñun ñu bëgg fukki aaya, ñu bëgg benn xale mokkal ko bis, faaw mu metti. Te ñun ci lañ jaar, kon buñ ci dellu ginnaaw, nañ xam ci li ñu jëm dëgg ma lan la, ak li ñu yor lan la, ak fi ñu jëm lan la, ak lan moo ci fekk. Bu ñu xupp dàq. Ñu ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom dafa leen tawféex ak xéewal. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mel na ni xaw na des tuuti ci samay wax. Xam nga ñun ñëpp kenn ku dee tudd nga kuréel ci lépp jëm ci wàllu daara. Waaye tamit ñi ñu teg tuuma yi, li ñu teg tuuma yi tamit ay kuréel la. Kuréel la ndax dañu wax ni ñiy sàmm yell ak moom àq ak yelleef ci wàllu gone yi. Ci wàllu gone yi. Ñooñu ñoo dox mbir mi. Man nag ñooñu xam ne mais kiñ ci gën a ràññee xam ne moom wax nañ ne moom bi ñuy jël si góoram moo commandant ñoo ànd. Kooku moom ba ma li ma xamoon ci moom ci action sociale la doon yëngu.
Dama ko.
Waaye nag groupe boobu ci la bokk. Te wax nañu tamit dañu lënkoo ak bàjjeni gox yi. Bàjjeni gox yi nekk lu xew. Nekk lu xew loo xam ni ñoom dañuy dugg ci daara yi. Bu ñuy dugg ci daara yi ci li ñu leen di gisee ñuy dugg day mel ni ñuy jàppale daara, te li ci ëpp nag seen itte ñi ngi koy gën a wane bu ñàkk jotee. Su ñàkk jotee moom ñoom la ñuy délégué ñuy dugg ci daara yi di pour daanaka di fexe ba mën a ñàkk xale yi. Lii nag bi mu amee moom am nañu tuuma ndax ndaw suñuy wax Salimata Diouf moom xam nañ turam. Ci dëkk bi la nekk, xam nañ hôpital lay yëngoo ci wàllu action sociale. Moom wax nañu moo commandant ñoo ànd jël si góor. Kon moom fes na ci. Kere bi ñu demee la ko gën a firndeel, bi ñu demee kere ñu war a àtte góor ci ñoom ñëwuñu, ñu renvoyé ko. Seen délégué de quartier Aljuma Ba, Aljuma Njaay, bi mu ko wooyee, man maa ko jox numéro am, man maa ngi numéro am, maa ko jox numéro mu woo ko ni ko yow noonu nan ngay mën a kalaamee nit bañ téye ko ñu war ko àtte ci ñëwoo. Mu ne ko xamoo ne tey la àtte bi. Lii la ko jëkk a wax, man dafa dem demee liir maa ngi dégg mun ko xamoo ne tey la àtte bi. Mun ko yow loolu nan la mën a nekk ci xamoo àtte bi? Mun ko loolu sax mbiru état la, état ñoo war a taxaw loolu. Lii la wax daal di dagg wax ji. Waaye ndaw si Salimata Diouf ci la dëkk. Loolu man maa ko loolu dama ko fàtte woon a boole ci wax ji. Waaw, pour mu gën a am firnde.
Wa rahmatullahi.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen masaw coono yoon bi. Yàlla ni yàlla taxawal, yàlla barke liggéey bi, may leen gudd fan ak mujj ba rafet.
Amiin, amiin yaa rabbi. Amiin.
Ndax yéen a ngi béy waar boo xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon bi mu génne àdduna, li mu dencoon gaayam yu baax yi, yéen a ngi si yoon boobu. Mu ne dénk naa leen téere yàlla bi ak sama sunna bi ak sunnatul xulafaay raasiduuna almahdiyuuna addu alayha bi nawaajis, ak sunna képp koo xam ne yaa ngi topp ci sunna bi te nga déggal ko, nga rafetal ko, ngeen màtte ko seen buñ yi. Te alhamdulilah yéen a ngi si tool boobu. Di rafetlu si wax ji ñu dégg fi yépp. Ñun nag sëñ Gora ñoo dëkk. Ñi nga xam ne ñu ngi bokk ak ñoom, jaar na si yeneen daara, waaye sa dëkkandoo moo la gën a xam.
Wa ma shahidna illa bi ma alimna. Li nga seede si nit nag, donc dañ lay rey, seede loolu, waxal loolu rek. Ndax qulil haqqa walaw kaana murran, donc dañ lay rey, waxal dëgg rek. Keroog biñ koy jël si fii, dañoo julli gee bu génn timis, man ak moom ñoo jullandoo ci jumaa ji. Timis boobu sax moo jiite, ndax ñun loolu la ñu dëkkee fii. Bu ñëwee léeg-léeg ma ne ko sëñ bi jëlal nga julli. Timis boobu moo jiite. Ñu julli bu ñu génn, léeg-léeg man foofu laay des di xaar géej bi, léeg-léeg loolu lay def. Boo gee ñëwee nag ñu nodd, xanaa daa am ngantu ñëwul. Ñu julli bu ñu génn nag, bi may génne jumaa ji ma gis ñaari oto gendarme ñu ñëw taxaw fii si wetu kër gi. Fekk maa ngi dem bitig bee, ma dem ba départ, ma ne xaaral ma li ma jëndoon ma teg ko sama kër, ma ñëw ma xool lu xew fii. Ndax sa dëkkandoo am na loo xam ne boo ko fa gisee munoo tëdd, munoo toog. Bi may dugg sama kër, nijaay Ngom mi ooma, këram a ngi fii. Mu ne ma imaam foo nekk? Ma ne ko man de maa ngi dugg sama kër, waaye maa ngi ñëw foofu ndax seen naa fi ay yeneen oto te xaw ma lañ la ñuy ut foofu. Mu ne ma waaw, loolu laa lay doyee, ndax ñu ngi fii, ñëw nañu fii, jàpp nañu sëñ Gora. Ma ne ah, loolu lan la war a doon? Ma ne ko maa ngi ñëw. Bi ma ñëwee fekk chef bi mu ngi taxaw, xam nga ma noonu ndax kii mooy chef si sax commandant, voilà. Ñu nuyantoo ba pare, mu ngi ànd ak benn femme bu am yaram ni te mu xees. Ñu nuyante ba pare, ma laaj ko chef bi expliqué, mu ne ma yow foo dëkk? Ma ne ko man de fii laa dëkk, man maa imaam bi fii. Mu ne ma yéen nu ngeen xamee kii sëñ Gora? Ma ne ko sëñ Gora di li ma ko xamee man jàngalkatu alquraan te ñoo bokk néegu Yàlla bi, léeg-léeg mooy bayaan foofu. Yar ak teggin ak toppatoo liggéeyam ak jullit, loolu laa seede si moom. Mu ne ma yow nu muy yore fi ay xale ñu leen di tëj foofu ay weer lu kenn xamul, yéen lu ngeen musu leen seede loolu. Ma ne ko chef, ma ne ko sëñ bi xaw ma sax ndax moom mooy chef bi. Ma ne ko sëñ bi danga maa laaj li ma seede si sëñ Gora, li ma seede si moom loolu laa la wax, waaye en tant que nit lu muy dunde si biir kiram man Moussa mënuma koo seede. Li ma gis si moom te xam naa li muy génnee si bitti, loolu la nekkee si biir kiram. Yar ak teggi na, nangu liggéey, maandu. Te min husni islaamul mari tarku maa laa yaani, bokk na si addis yooyu. Foo ko gisoon ndeysaan mu ngi siggi rek, yar ànd ak yar ak teggin. Nattu nag jombul kenn, te nag te bokk nag gaa yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn, xayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allamahu, mu ngi si yoon boobu. Ma ne chef bi man lii liya seede si sëñ Gora, waaye en tant que lu muy dund biir kiram mun ma ko seede. Mu ne ma waaw, kaay ñu dem, kan mooy chef de quartier bi fii? Mu ne ma, ma ne ko Aljuma la tudd. Moo Aljuma mu ñëw. Aljuma bi mu yëgsee, chef bi mu ne ma ñëw leen. Mu jiital bu ñu dugg fii si biir. Mu ne ma fii laa génnee xale yi, xari ñu ngi fii wax wax ba pare. Mu ne ma yéen seede ngeen ko yow ak Aljuma. Ma ne gis nañu fii de néeg, gis nañu fa, waaye fekkuma fi bani aadama mu ngi toog moom, fekkuma fi nit moom. Ëllëg fu ñu may laaj du ma seede ne fekk naa fi nit. Mu ne ma waaye nag ñun fii la ñu génnee xale yi wax. Ma ne ko yow moom bu dee yow yaa sew bi, boo bëggoon lu leer balaa nga leen di génne fii ñu ñëw nga ne ñu ñun xale yaa ngi fi, fii laa leen fekk si biir. Waaye man bu nit mënu maa seedu lu ma gisul sëñ bi. Mu ne maa jërëjëf, kaay ñëw leen ñu dem. Léegi nag bu ñu ñëwee ba si oto bi, fekk seen góor mu ngi si biir. Ma ne chef léegi naka la nag dañu ànd ak yow bu bët foofu ñu toog waxtaan. Mu ne déedéet, bu subaa 10 heures ngeen ñëw. Ma ne kon baax na. Bu ñu xëyee 10 heures, man ak sëñ Ñang mii ñoo ànd ak ñoom nijaay Ngom. Bi ñu ñëwee adjoint bi lañ fekk foofu, mu dalal ñu, mu laaj ñu li ma waxoon chef bi loolu laa ko tegalaat moom adjoint bi. Ñang mu ngi ni toog. Mu ne waaw, ah bu dee noonu la demee de kon dem leen ba ngoon ba chef ñëw, ndax daa am fu mu dem commandant ba mu ñëw, après ngeen ñëwaat fii 5 heures. Ma ne ko kon baax na. Bi ñu ñëwaatee si ngoon gi, Gaa yu baax yëpp foofu laa leen fekk, ñoom Assane, ñoom sëriñ yu mag, ay borom daara ñëpp, imaam yi yëpp daje foofu ndeysaan. Ku ne yaa ngi béy sa waar. Ñun nag suñu waxtaan bu mu eggee si chef bi, bi ñu toogee, sëñ Assane mu ngi toog ak ñoom ñang. Chef bi tuuti ñu jàppante foofu sax, ndax mu may attaqué loo xam ne lii man loo mënta doon si àddina, Yàlla rek laa ragal. Garaat boo mënta yor ci àddina, doo ma wax loo xam ne lii ëllëg damay layoog sama borom, ñaanuma ko Yàlla. Chef bi li mu wax kanam ñi dégg la ne bi ma ne yow yaay imaam bi, ma ne ko waaw. Mu ne ma yow démb bi ma ñëwee foofu dama laa jiital yow ak aljuma pour ngeen témoin wax wax ba pare. Ba ma ko dégloo ba mu pare ma ne ko chef, li ma la waxoon si kër sëñ Gora loolu laa lay waxaat fii sa place. Li ma seede sëñ Gora loolu nga ma laaj te loolu laa la nettali. Waaye en tant que fekk naa xale biir néeg, kenn mënul tax ma seede ko. Ñoom ñu ngi nii toog. Am na ñoo xam ne looloo tax mbir bu xewee foofu ngay xamee sa nit, foofu ngay xamee sa ki nga xam ne du sa nit. Am na ñoo xam ne tuuti ma jàppante ma foofu bi ma génne, ñu ne ma yow chef bi li ma waxoon si loolu rek nga waroon sukkandiku nga wax loolu. Déggal rek wax ji sëñ pour rek ëllëg fu munta taxaw, imam bi lii la wax foofu, chef de quartier bi lii la seede foofu. Mais pour lan? Sëñ Gora fu mu jaar, jaar nañ fa. Lii nattu la, jaar jaar la rek. Li gën li ku gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku amul ci àddina. Dañ ko doon sànni xeer boo tànk yi di najj, boole koy xaj, def ko lu ne. Ñun egguñu foofu. Annabi Yuusuf dugg na prison. Ay yeneen gaa yu baax yëpp boo limee juum. Kon nag lii jaar-jaar la. Sëñ Gora lépp loo munta wax ci moom lu dul jullit la, jàngal ko alquran la, nit ku baax la, nit ku yiw la, ku am teggin la, ku am yar la, waxoo lu am. Man audio yi xam ne ji si bari fi ma ko dégg, ñi ma bokkoon daara côté Daara Jolof, foofu la ñu gisee sama photo, ñu yóbbante ma audio yi, ñu ngi tànk xale si tànk yi.
Ngooñ ngooñ.
Waaw, ñu ngi boole fa ngooñ lu kenn xamul, affaire yu salte. Côté Daara Jolof laa la wax de, côté Louga. Image yooyu foofu la ma jógee, ma ñëw fii. Ñi nga xam ne maanaka ñoo bokkoon foofu daara. Ma expliqué leen lépp, ma ne ko kii de man ak moom ñoo bokk fii. Lépp luñ la fa wax leneen lu dul jàngalkatu alquran, jullit la, liggéeykat la, waxul lu am. Ndax kenn gënu ma xam fii sëñ Gora. Ah, boroom baax la, boroom yiru, boroom noonu. Lii nattu la, sëñ Assane. Yaa ko jàngal alquran. Ku la jàngal alquran moo feyam, yow yaa sëriñam, yow yaa léppam. Waaye ñun ñoo gën a wéet. Yow wéetoo de, ñun ñii gën a wéet. Dañ doon génn bi, boo ko gisee jëmme bi rek jar na lu ne ci àddina, ndax yar bi ko Yàlla may. Lu tax mbooloo bi li may wax ni pour ngeen kontaan, déedéet, da loolu moo nekk ci moom.
Sëñ Moussa, maa ngi jégalu, xam naa waruma dagg say wax ndax média la, waaye pour firndeel yar bi, dafa am ay jamono ku ñuy wax Oustaz Pambay, doomu Alxaaji Ndiasse Mbay Thiès. Danaan def at mu jot daf ma naan damaa soxla benn kaamil wax na bëgg sa xale ñëw jàngal ma ko. Fii dañuy jógee yem jàng ko Thiès. Waaw, mooy ñoo am nañ ñu ko mën a jàng. May yebal ay xale, benn at moom góor a bokk ci. Yàlla xam na ko, góor bi mu ci bokkee mun ma de xale yi naan yónni daanaa leen jéem, waaye ren moom da ci am koo xam ne moom ku ci rax moom yow xam naa waliyu la. Yàlla xam ne loolu moo ko man maa waliyu la, ndax yar bi ci moom moom loolu mosuma ko gis ci nit. Yàlla xam ki li am Pambay wax man ma ki ci ànd ren moom kooku moom waliyu la, ndax moom mosuma gis yar bu mel noonu. Loolu pour rek dëggale ko say wax rek.
Jërëjëf. Te ma yokk si tuuti itam, léeg-léeg bu doon ne bu nekkul fii sax, bu tukkee fu munta nekk, kaamil bi ñuy wàcc fii def may wote leer na kii. Mu oo ma téléphone, mu ne ma ànd ak xale yi kër diw. Benn say lañu defoon fii, man ak moom umpalante wuñu dara. Lépp lu xew dañ koy waxtaanee. Lu mu guddi guddi guddi, bu amee soxla def may oo téléphone. Waa koñ bi fii lépp luñ doon waxtaanee yi si bari si moom lañ doon jaar. Ñu ne balaa ñu fi nas dara, dem leen ba ci imaam. Leer na kii sëñ ñang mu ooma téléphone lu mu guddi guddi ñu waxtaan ci loolu. Kon nag kooku natt bu ñëwee ci moom, sëñ bi dañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla teggi. Jaar-jaar la rek, ndoxam la ñu rootoon foofu, il faut mu naan ko mu jeex. Bu jeexee jeex na. Lii dalay raxas, dalay yokk, dalay yokkal sa diggante sa boroom. Ndax képp kuy teg ko sa tànk si kaw suuf, Sëñ bi liy jomb la, ñun xam nañ ko, jullit lañu, xam nañu alquran li Yàlla li mu wax si biir alquran, xam li seede nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lépp li ñu dénk xam nañ ko. Balaa muy neex il faut mu métti, fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Kon nag ñun gëmuñu dara lu dul Yàlla, wóoluwuñu kenn ku dul Yàlla, yaakaaruñu kenn ku dul Yàlla. Kon nag l'islam bi ñuy xeex loolu yàgg na, du tey de, ñun ñëpp xam nañ ko, jàng nañ ko, du tey. Kon nag nañu bàyyante xel ñun ñëpp, ñu xam ne lii bu ñëwee nañu def benn say comme ni ngeen def nii. Yàlla leen Yàlla taxawal, Yàlla barkeel seen liggéey, Yàlla weral cër yi. Sëñ Bass, ñu ngi lay jégalu bu baax a baax. Ñi nga xam ne yéen ak sëñ Adam Badiane yéen a fi jiital waa daara ji, waa imaam yi, Yàlla taxawal leen, Yàlla barkeel seen liggéey, Yàlla may ñu gudd fan ak mujj bu rafet. Li ñuy xeex ci diine bi dénk nañ ko Yàlla, Yàlla gommantuwul nelewul, jël nañ lépp teg nañ ko bi yadillah ci loxo Yàlla bi, Yàlla nañ ko Yàlla fajal incha allah.
Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kama bikum min ni'matin fa min allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, mbokki Zawal, seen mbokki daara, seeni xarit, seeni soppe, ñu di leen tuddee aar daara ci aw tur, ñoo fi ñëw tey di leen nuyu, ànd ak sunu kilifa, sunu coordinateur Sëriñ Maxtaar Sarr, ànd ak kenn ci kilifa yi Sëriñ Seexuna Lo, ànd ak ci kilifa yi Sëriñ Saalihu Congaan, ànd ak ci kilifa yi Sëriñ Alioune Tànja ak seen ndongo daara Sëriñ Bachiru Gueye. Ñu déparé Dakar tey ñëw fii ci Zawal, ñëw fii ngir massawu leen ndax ki nu bokk, waaye ñëw fi ngir bokk ak yéen natt bi fi wàcc, ndax li nu gëm mooy kooku kenn la ci nun, ndax kenn la ci daara, te yittee aar daara ak liggéeyam ak taxawaayam mooy daara ji. Daara rek, fu daara daara ak noo daara daara woo, aar daara mi ngi lay bàyyi xel, aar daara mi ngi teg bëtam ci yow, aar daara mi ngi lay ñaanal fa nga nekk, nekk fa ak jàmm, nekk fa ci nekkin wu rafet. Waaye lépp loo xam ne rot si na fa ci nattu, bëgg nañu boo gestoo seen aar daara nekk ci seen wet, ca la mu man ci taxawaay, la mu man ci ñaan, la mu man ci connaissance àddinaam, ba natt yooyu teggeeku, aar daara def ko. Loolu moo ñu yóbbee ñu xëy benn bés dégg loo xam ne wax dëgg Yàlla jafe woon naa wanaasu lool. Benn mooy jafe naa gëm lool, ndax lu dul dëgg moom du dëgg rek. Ndax itam lu nu mel ci sëriñ daara ak ku xam sëriñ daara, ñeewantam ci xale, ñeewantam ci taalibeem, ak bëgg-bëgg bi mu am ci taalibe bi nu ko jox, nga xam ko du ko dund. Xëy xëy dégg ñu waxal la li nu waxal sëñ góora, dafay naqaree wanaasu. Donte xamoo góora, mais xam nga sëriñ daara ak pas-pasam ak taxawaayam ak bëgg-bëggam ak doxinam. Mooy tuuma yu rëy yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw góora. Wax àddina ne fii ñu toog tey mooy fi ngeen dégg ne tëj nañ fa ay xale di leen fa jox ripaas ak ngooñ. Allahu akbar, muy lu diis. Waaye aar daara ne kaddu googu duñu ko baax, te demuñu gës ji loolu ndax dëgg la ndax du dëgg. Gannaaw ba ñu jaaree fi ñu war a jaar, mooy exploiter suñu connaissance ci dëkk bi ngir xam li fi xew lu mu doon. Bi yëf yi amee, ñu waxtaane ko fa ñuy waxtaane. Suñu coordinateur bi sëñ Makhtar Sarr, ñaanal ko Yàlla, Yàlla yokk taxawaayam, mu sàkku nañu defi gëstu ci li xew lu mu doon. Ma ne ko baax na, Zawal day suñu boroom wërsëgal na ma fa mbokkum daara mu baax mu ñu wax sëriñ Bassirou Ndiaye mii, ndax Yàlla boole nañu ci natt bu mel nii ba daloon daara ca côté Dakar, comme ni ma ko waxe. Suñu mbokk Birane Thiam barki démb loon te bés bu rëy moom itam, tabaarakallah. Lu tax? Ngir jàngale alquran ba nattu fekk ko ca. Ñoom ñii ñu organisé wu boole seen bu yëg seen Dakar, jógee fi def délégation ñëw Dakar ngir joxe seen dimbal, comme li aar daara dina ma def tey jii. Yàlla dogal ñu wàcc ci man. Wax.
Waxtu nawet ñu génn ci ndox teeru leen, ñu dem taxawaay bu rafet. Boobu ba tey suñu diggante mi ngi rafet, ñuy ànd di sàmm kóllëre yooyu. Moo tax bi ñu déggee Zawal, ma woo ko ñaari yoon, awma sansu jot ko. Ma ne comme bi muy ñëw àndoon ak Serigne Saliou Sow te moo leen nekkal Mbuur, xaaral ma làmb Serigne Saliou. Ma woo Serigne Saliou, Yàlla dogal ma jot ko. Bi ma ko laajee li xew Mbuur, mu ne ma la lépp de ay tuuma la, waaye danaa la jox numéro ku jonjok mbir ma nga waxtaan ak moom. Mu jox ma numéro maam Cheikh Anta Ñaan ma ne ma woo ko présenté wu ba pare, moom tamit mu présenté wu, wax ma ki mu doon ak li mu tekki taxawaayam. Ma ne ko aar daara de ñoo bëggoon a xam li xew Joal lu mu doon. Mu nettalil ma jëmmi sëñ Góora ci ni ngeen ko waxee, fi mu jàngee ci dëkk bi, jàngee fi xam-xam ba sam fi daara, jàngale fi bay jàngale ñuy jàngale tey, ak melokaanam ko doxinam ci ñoom ni ñu ko xame. Li ñu wax dara du ci dëgg, amul. Bi ñu yëfi jógee ko ban jàpp ko ba téye ko, dem nañ ci commande na lii ak lii ak lii ak lii ak lii la ñu commande naa wax ne mi ngi ci enquête bi, te loolu noonu du ko dindi. Ma ne ko baax na, li ñu bëggoon a xam mooy li fi xaw lu mu doon, ñu ñaanalante loola, ñu yóbbu ko fi ñu ko war a yóbbu, jox ko ñi ñu ko war a jox. Suñu coordonnateur Sëñ Maxtaar Sarr sàkkuwaat ne buñ sañoon moom ci boppam mu jonjoog ku gën a jege yëf ya. Ci laa leen mettre en contact ñoom ñaar, ñu waxtaan la ñu waxtaan ba Yàlla dogal tey ñu mën a jóg ñun ñëw fi ngir xam lëgg mbir mi lu mu doon. Te li ngeen seede te muy dëgg gu wér, ñun lii ngeen wax ñun moom la ñu gëm, ndax tey ñoo ngi ci barab bi. Li sëriñam bi wax, ki tax ñu jàpp ko fanaan na këram lu matul 2 fan bi ñuy jàpp góor kooko dana tëdd ci barab 2 weer ak nangam wala 4 weer sax, ci li ñu wax ci enquête 4 mois sax wax nañu lekk benn yoon du dëgg. Ñu wax àddina sépp ne li ngeen doon dégg presse bi wax ko du dëgg ci daara góor Faal ji nekk fii ci Zawal. Loolu aar daara ñëw na ngir am information yu leer. Wax àddina ne nañu moytu di sosal daara lu dul dëgg. Daara tal na leneen lu dul jàpp xale di ko xoññañal wala di ko teg lu dul dëgg wala di ko mettital. Li tax daara jóg mooy yar xale, jàngal ko, defar ko ba mu mën a defare, ñu bàyyi ko àddina mu dem di defare. Li mooy daara. Daara nag am na sañ-sañ bu yoree njaboot goo xam ne dañoo yaakaar ci moom jox ko sëriñ daara ba ngir mu jàngal leen, mu yëg ci ñoo xam ne nangu wunu toog wala yor nañ ay jikko yoo xam ne ña ngay jéem ay safaan. Sëñ daara ba am na sañ-sañu seet melokaan ak doxilanam woo xam ne dana mën a jubbanti xale bi, redressé ko ba teg ko ci barab ba mu mën a jàng te du génn, du yàq, du daw, du gaañu, def benn jéye ci mbedd bi. Loolu sëñ daara bu assumer sa responsabilité, am nga sañ-sañu def loolu. Kon barabu redressé gone ba mën koo garder, teg ko ci barab mu continué ci daara yi di jàng ngir moytu mu génn ci mbedd mi def lu ci bokkul, wala mu génn mu daw ba dajeeg lu ko mën a lor. Loola daara ju ne sañ nga ko. Loola luñ ciy téexee ab sëriñ daara, loolu jaru ko. Kon ñi ngi ñaan gouvernement ne ko loola dafa bokk ci ni doxi daara di doxe démb ak barki démb ba ilaa yawmina haza. Kon na moytu ñi nga xam ne ay organisme lañu, na moytu ñi nga xam ne ay ONG lañu, na nga moytu ñi nga xam ne dañuy xeex ay droits de l'homme ba nar a yàq réew mi ci loo xamante ne bii réew Sénégal xamu ko. Sénégal li mu xam ci njaboot mooy jàngal ko alxuraan, mooy yar ko, def ko dëgg-dëgg jullit ba mu ne nemm, mu bàyyi ko réew mi muy dox, du yàq, du jëli fi jàmbur, du tooñ, def dara, am jom, liggéey, jariñu, wala mu toog ci daara jàng, jàngale ba tegu ci aw yoon. Loolu la ñuy wax état ne ko bu mu nangu mukk kenn dox si digganteem ak daara ji ba ñu yàq loolu, bu mu ko nangu. Bi ci des itam mooy ñuy wax gouvernement ne ko waa daara ji kaay leen ñu waxtaan, gàddu sab yar téye, loolu daara ji du ko nangu. Yéen ñëpp yëg ngeen ne président lancé na assise nationale ngir lan? Ngir ñu waxtaanee daara ji, li ciy jafe-jafe, Luñ ci war a jubbanti, lu ci nekk te bokku ci, ñen ñoo ci nekk te bokku ci, lan ngeen bëgg état defal leen ko ba ngeen mën a toog am stable, mën a jàng-jàng mu rafet, ba xale yi am jàmm, coono yeeg jafe-jafe yëpp teggee ko, daara ji dox ci yoon wu mu war a doxee. Ci waxtaan woowu la nu nekk. Loolu naka lañ koy waxtaanee ba noppi ñu gàddu yat bët bu set ñu dégg na jàpp nañ sëriñ daara, tëj nañ sëriñ daara, jàpp nañu taalibe. Loola la waa aar daara wax ci tudd waa daara ne na ko état bi dakkal, ñu ba waxtaan yi continuer. Bu nu pare lu asile yi tënk te waa daara ji wax ko, loola ñu doxal ko. Loolu mu indi jàmm ci daara ji. Ñi ngi wax état ne ko daara ji du ragal, daara ji nangul ku ko xoqatal, daara ji ko nekkut noonu état, ndax xaaruñu ci état dara ba di ko faral wala di ko neexal, xaaruñu ci moom dara ba di ko faral wala di ko neexal, ndax ñun xam nañu ne, gëm nañu ne lan sunu borom waxoon dong moo ci nekk, mooy ñaar: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Kon téere bi moom du fi jóg, ndax sunu borom moo ko aaral boppam. Ñun ñi Yàlla dogal téere bi nekk ci suñuy loxo, ñu di ko tasaare, di ko jàngale, di ko dox ci dënnu jëlit ñi. Sunu borom moo ñu waxoon ne attention, jamono ngi ñëw, yuriduuna an yutfiu nuurallaahi bi afwaahihim wa yaba laahu illa an yutimma nuurahu. Sunu borom jamono ngi ñëw, ay noon danañ taxaw ci seen kanam di leen jéem a gàllankoor ngir di leen fexe, di leen napp ngir que ngeen jóge ci li ngeen ne. Mais su boobaa sunu borom nee na man maa lànk lool, seen pex yooyu du sotti. Lànk Yàlla doy nanu. Sunu borom a lànk ne pexe yooyu noonu bi di sos pexe ci daara du sotti. Kon ñun waa daara lànk googu doy nañu sëkk. Moo tax tiitunu, ragalunu, rafunu, ñu ngi ci jàngal doomi jullit ñi, yar leen. Ci logique boobu la ñu nekk. Bu bëggee waxtaan nag, yëg ne daara ji ak fi jamono toll ak nii ak naa seen gis-gis yooyu, bismillah, ubbeeku noonu ngeen waxtaan. Waaye kalee ñu waxtaan di ñu jàpp di tëj, loola ñuy wax état ne ko na ko dakkal, na bàyyi daara ji ñu dox ci ni ñu doon doxee. Ñi toll ci xaalu dem di yalwaani, nañu leen bàyyi nu dem di yalwaani, di ñëw di jàng. Ñi toll ci ami pexe, garde xale yi, internet leen ñuy jàngale ak la ñu seq ak seeni waajur, nañ leen bàyyi ci xaal boobu ñu nekk ca di dox. Ña nekk ci xaalu nekk ca tool ya, bu nawetee ñu ànd ak seeni taalibe bay ba am seeni saq, bu nooree ñu ko dundee di jàng, nañ leen bàyyi ci xaal boobu. Ñi bëgg a jàngale nekk ci dëkk teer yi te ñi seeni doom bëggul ñu dem daara, ñu ma leen dajale ci jàkka yeeg jumaa yeeg école yi, mbedd yi ñuy jàng, nañ leen bàyyi ci xaal boobu. Foofu la ñu toll. Li des nag kuus yooyu yëpp nga xam ne moo ëmb daara ci asile yi président lancé, ñu waxtaane yooyu yëpp, benn bu ci nekk fan la ko état war a fare, muy droit am ñu jox ko ko. Lan lan gis na mooy ngaañ te la mu nekk ñu war koo tegg, wutal ko ci solution yooye. Bu ko daara ji waxtaanee ak état ba dëppoo ca loolu, ñu wéyal ko, état def la mu war a def, daara ji def la mu war a def, jàmm rek am, ñu kon ne dox. Mais jàpp gi moom ñoo ngi ñaan daara mu tegg, ñaan état bi mu teggi ko, ñaan ko ne ñi mu jàpp ñëpp am na buñ ci benn ruq diggante Touba Mbacké 72 daara, 72 sëriñ daara yun mën a détecté ni ñii téye na leen, ñi ngi ci kaso yi tëdd, te dara lu ñor lu tax ñu tëj nit ci kaso defuñu. Ñooñu ñi ngi ñaan ñu bàyyi leen ñu continuer am jàmm, ñu ànd ñoom liggéey, ndax Sénégal rek nu ñor, te Sénégal diine mooy fondement bi, Sénégal daara mooy fondement bi, daara ji mooy ndey école bi, ndax moo ko fi jiitu, moo ko dalal. Sénégal nag mënoo fexe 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 ba koo mën a doon ba taxan nit ñi def leen benn bopp, mooy na ñëpp dem ci école ba, mënu ko am. Am na ko àdduna mënut a yàgg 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 ba mu jël daaram dugal ci daara ji, dugal ci daara ji, école la ko yóbbu, mënoo fexe ba soppi ko ci. Waaye am na ko it mënoo fexe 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 ba doomam dem ci école bi, ci daara ji rek. Te ñaar ñooñu ñëpp ci seen droit la ñu nekk, ndax constitution réew mi moo garanti nit ñi kenn ko ne nga am droit de l'éducation. Xaqan sa réew accompagné la, def ci yow li war, nga jàng jàng ba nga bëgg a jàng. Léegi nag ñu protéger kii, defal ko lépp, kii ñu xañ ko lépp ba noppi ne ko doo ko fi defee. Loolu la nekk ji état bu ko jéem doo ci am ndam. Kon su ko defee ñi ngi ñaanal Gora Fall moom suñu borom teggi nattu bi. Nattu nag dafa bokk ci li suñu borom di nattoo ab jullit. Wala nabluwannakum xata na'lama almujahidina minkum wa sabirina wa nablu axbaarakum. Kon mënuñoo nekk ci yoon wi, sunu borom di seet ay gaayam ak seede yu rafet yi ngeen seedi ci góor a, ci melokaan bi, ci yar beeg teggin keeg jàmbar geeg mën a jàngale geeg njub geeg maanu tegi, te sunu borom du xool ndax loola dëgg la ci góor a wala melokaan la rek bu muy wane.
Ala kulli xaal, su ko xoolee nag ba yëg ne góor mii ci sama gaa yi la bokk, wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Kon foofu la góor a jëm. Yal na suñu borom boole ko ci. Su ko defee kon nañu gëm def comme nattu. Suñ ko defee nattu te ab jullit mënut a teggi ab nattu, dafay woyof ci ñun, woyof ci yéen. Te gëm naa ne nattu rekk la, ndax li mu liggéey ci diine ji, liggéey ko ci doomi jullit yi ñu ko dénk mu deen jàng alquranul karim boobaak léegi, kooku bu ko Yàlla tegee nattu biir des koy nangu, ndax xandoor bu daa daanoo ci waar, wax dëgg Yàlla wàcc na. Te ay fan yu gàtt képp la mu dellu ci waat ci daaram toog, insha Allahu taala. Su ko defee ñu gëmee ko noonu. Ñu ngi leen di massawu nag bu baax a baax a baax, di ko bokk ak yéen bu baax a baax a baax, di leen wax ne daara ji ci turu Aar Daara ñi ngi ci seen kanam, ñi ngi ci seen ndey gannaaw, ñi ngi ci seen ndeyjoor, ñi ngi seen càmmooñ. Lépp loo xam ne jóg na di xew-xew ci daara, lu mu xewee ak fu mu xewee, fexe leen ba Aar Daara jot ci nañu ci war a jote rek, incha Allahu taala. La ca des seen taxawaay ak seeni pas-pas. Kon tànk yi tànki mbégte la ci ñun, ndax lii mënutoon a ñàkk ñu def ko, ndax sama papa da daan wax ne kilifa du gàggante koo ci mbedd. Te nag bu ñu assumer responsabilité yu ñu yor di dégg lii ci suñu njaboot, faaw lay dalal suñu xel mooy ñu ñëw fi ba ci yéen, ñu gis ne fii la gone yi di jàngee, fii la gone yi ñuy tuumaal leen moo leen defoon nangam, fi la nekkoon, fii la góor a nekkoon. Loolu rek mooy tànk yi. Su ko defee kon ñu ànd koog yéen bu baax. Dégg nañ yi ngeen wax yëpp, incha Allahu taala danañ ko wéttali ko ñun itam ngir fa ñu nekk ci yeneen i daara. Di leen wax incha Allah bu ñu sañoon dañuy yendu ak yéen, toog gën a waxtaan, gën a yaatal, waaye xam ngeen ne xam ngeen sunu yoon. Kon buñ gàtt la foofu, da ngeen ñu ko nangul. Di gërëm ñu ñu àndal nag bu baax, ñoom itam ñi ngi ñaanal leen, ndax daara rek moo leen di yëkkati ci lépp lu ñuy def. Su ko defee kon sëñ Maxtaar, lii daara ji yëkkati woon rek ngir ñu teg ko ci seen loxo, ngeen barkeeloo ko ci ndimbal ci daara ji, incha Allahu taala. Sëñ Xasan, bismillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw, ma kàddu yi mat na, ngeen defal ñu ñaan rek. Basiir moom.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.